Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Samay mbokk sénégalais, maa ngi leen di souhaiter yéen ñëpp une très bonne semaine. Yàlla nañ Yàlla protéger si lépp loo xam ne mun a yàqal suñu àdduna ak alaaxira. Moom xam ne li gën si ñun, Yàlla nañ ko Yàlla defal, amin. Ah, ñu yokk protection bi rek, yokk ñaani, ñaan Yàlla jëlal ñu feebar bi lëmbee àdduna. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp, amin. Waaye samay mbokk sénégalais, man dama am lu ma remarqué ci suñu yenn mbokk yi. Ñoom ñu ngi ne dañuy def lu baax, waaye jël caméra di filmer li ñuy wane di ko joxe, ñu koy wane, ñëpp teg seen bët. Loolu dafa àndul benn sutura, te ñi ngi leen koy jox baax na trop, waaye nag danga leen war a sutural. Joxel rek te Yàlla rek tax, waaye di joxe, jël ay caméra di filmer di ko wane partout, loolu vraiment rafetul. Bàyyi leen yooyu. Yàlla gis na li ngeen def, dina leen fay, ça suffit largement. Maa ngi wax aussi ci su yenn mbokk politiciens yi, ngir Yàlla nañu tal feebar bi nu mu fi jógee. Man dama remarqué saa yu Ousmane Sonko jógee wax rek, ñu jël seen làmmiñ rëy yi di ñu tympaniser, di ko tontu, di ko wax yoo xam ne tegul fenn. Ñun li ñuy wax, li ñuy wax, ça nous intéresse pas. Ñun li ñu intéresse actuellement mooy Sénégal, feebar bi nekk fi mu jóge fi, ñu reprendre suñu activité comme nu mu waree. Waaye toog fii di dàgg santeeg Ousmane Sonko, ñun ça nous intéresse pas, ça suffit. Ngir Yàlla bàyyi leen ñu ñu feex. Boo leen di def lu baax wala bu leen jàppale président Macky Sall, def leen lu baax rek ngeen jàppale ko, waaye toog fii di tontonte di wax yoo xam ne tagul fenn, noonu ça nous intéresse pas. Lii aussi sénégalais yi soupçonné, ñaaw ci njort information yi Institut Pasteur di joxe, ñenn ñi ñaaw ci njort, ah doy na war rek. Ñenn ñi dañu ne français yi ñoo leen di pousse ñuy wax yenn information yi ñu tegul fenn. Yàlla nag moo xam. Man de lenn moom a jaaxal aussi, suñu compatriote bi ñuy wax professeur Mboup, pourquoi boolewuñ ko ci affaire yi? En tout cas affaire yi moom, ñun ñu ngi leen di ñaan daal ngeen leeral tey wax Yàlla rek tax, bañ population bi paniqué, jaaxle. Ñun daal loolu moo ñu intéressé. Donc ñu ngi leen di ñaan yéen ñi jiite affaire yi, information yi ni mu ñëwee, ngir Yàlla waxee leen ko noonu rek, bañ ci yokk, bañ ci wàññi. Loolu moo gën ci population bi. Yàlla na Yàlla jàppale nag feebar bii lëmbe àdduna, Yàlla jële ko fii ci jàmm ak salaam, amin. Yàlla na Yàlla nangu suñu ñaan ñun yëpp, boole xool yi ñu nekk benn. Yàlla na Yàlla def jàmm fi ci Sénégal, def ko ci àdduna bi yëpp, amin. Jërëjëf, bonne semaine à tous. Waaleykum salaam wa rahmatullah.